Gabriel, ñakko laaylo, karme, doomi buur yee, ñakko laaylo, bisimilla sama doom, bisimilla. Wallahi,
Di nuyu sama kilifa yi fi teew. Waaw, man nag, Mame Diarra Mar, maa ngi nekk délégation générale à la protection sociale et la solidarité nationale. Bi nga xamante ne Anta Sarr Diacko, docteur Anta Sarr Diacko, ministre, moom moo ko jiit. Defe naa ne Anta Sarr Diacko kenn dootu ko laajteeti. Ndax ku ne Sénégal dégg nga bourse familiale, ku ne dégg nga couverture maladie universelle, ku ne dégg nga carte d'égalité des chances. Mère Dieynaba nag dafa doon sama yaay ju baax, ñu tase fële ca Màkka, mu wax ma ay ambition politique, wax ma li mu bëggal quartier am Yaraax, bëgg ku ko taxaw ci côté social, bëgg ku leen taxaw yéen ñëpp ci côté social, lépp lu jëm ci loo xamante ne nii dina jëmale kanam askan wi. Ma ne ko nag loolu dinaa ci kontaan torop, ndax xam naa ne ki ñu jiite muy docteur Anta Sarr Diacko, ku ko ci woowit dina ñëw. Li ko ñor mooy Sénégal, mooy li ñor suñu président Macky Sall. Waaw, kon maa ngi remercier ñëpp, di jox parole bi.
Debbo ñeño sudaño, a ko sasi janga halere. Maki kuma cimbone, itani magedal, wona hayo lamɗam yo, a ko lamɗam ɓuray ladde. Debbo ñeño suda, ko sas janga harire, to cile mu nefi way ndeysaan. Ko jara. Wallahi barke Allah.
Bismillahi arrahmani rahim.
Goonga seydi Gise.
Auzu billahi wa mina sheytani rajim.
Ko goonga.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Wallahi goonga.
Eɗen puɗɗoro bisimillahi, yo Allah hokku en jokkide alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya barke rabbil alamin.
Eɗen ñaago Allah e nelaaɗo muɗum, ko joƴƴiɗen ɗo ko yo Allah hokku en yiide koye.
Amin ya barke rabbil alamin.
Banndiraaɓe, eɗen paye Yaraax kippu meɗen.
Eyo.
Hade men fayde Yaraax kippu, eɗen salmina autorité jooɗiiɗo ɗi fof.
Ko goonga.
So mi limi tan mi juumat.
Ko lim juum.
Kala nde puɗɗinoomi noddude banndiraaɓe am Sidi Kawori darima.
Goonga. Seydi Dia.
Kala nde njiɗmi yiide président, ndewmi koye Sidi Kawori.
Goonga Seydi Dia.
Nde puɗɗotoomi politique, mi annda yeeso, mi annda nanam, mi annda ñaamam, mi annda ni ko kaalanmi.
Ko goonga.
Nde kaalanmi Sidi haa hannde ne puusami, kanko woni pilote am.
Goonga.
Nde président Macky Sall wattami recevoir ko Sidi Kawori nawi mi e oto muɗum.
Goonga.
Nde président Macky Sall haaldata yam nde Sidi Kawori nawi galle muɗum.
Goonga.
Eɗen ñaago Allah joomiraaɗo joom baawɗe dokkoowo, yo Allah hokku mo sago makko.
Amin ya barke.
Maire mo woni Cilono.
Wallahi.
Ko liggiɗo ɗum haa jari.
Goonga.
Hiraande.
Goonga.
Ñaametee ko jamma kono fewjantee ko ñalawma.
Ñalawma, goonga.
Sa yiɗi heɓde huunde, ma tampana huunde nde. Hakkunde makko e Macky Sall wona hannde fuɗɗi. Hakkunde makko e yimɓe ɓe, moƴƴere nde wona e Macky Sall makko tan fuɗɗi jooni. Salamu aleykum, sama mbokk wolof yi.
Jeex na.
Salamu aleykum waa Yaraax.
Waaw, waaw.
Dieynaba Guissé bi wax fii, ba président commencé, ba mu safee sàpp ñoo àndoon. Ba ma yëkkatee samay mbokk kenn desul. Boobu 10 dërëmu gerte la ñuy jënd, jënd soow def njar, lekk ko, naan ko fii. Yéen ñi fi toog yëpp maa ngi leen di xool. Dama leen ay rus ba mënuma leen woo. Ndax ay garma ngeen, xiifu leen démb. Te ku xëy suba 6 heures du matin ngay bàyyi sa lal, bàyyi sa njaboot, di dem sa marché bi di jaay. Ñii di saaf seeni gerte, ñii di def seen jida, ñii di dem seen voyage. Ngeen duggee ci loolu, ngeen cotiser seen 5 dërëm, cotiser seen 20 dërëm, def ko si kees ba mu nekk dara. Ñeneen ñëw ne ko coppet yóbbu, bu ñu jotee xaalis nañ leen jox, joxuñu leen dara. Ngeen def seeni kayit, def seeni GIE, bu xaalis ñëwee di ngeen am dara, ngeen yokk ko seen taabal yi, ñeneen ñëw jël ko, ba léegi gisu leen dara, déggu leen dara. Dama tukki woon, loolu laa fekkat fii, loolu moo ma metti. Aw ma buntu, maa ngi wër buntu, maa ngi ñaan Yàlla barke Rasulullah, président bi moo yóbbu Makka, Papa Gaye mi moo yóbbu Makka, président jox ko billet. Yal nañu Yàlla wan ñu gis Marième Faye Sall, ñu gis président, ba ñu gis suñu bopp. Loolu rek laay ñaan, ngeen baal ma ak te li nekk ci kanam mu ngi ci kanam.
Liñ ñu jox tuuti, nañ ko teg ci kees bi. Buñ ko tegee ci kees bi, dina jëriñ dara. Ñu ko bu la nit tasee, balaa ngaa fayu da ngay taxawaat. Il faut ñu jóg taxaw na, bu kenn sonn. Boo sonnee, boo fekkee keneen rek, da ngay ñàkk jóg. Foog nga gis sa bopp, nga liggéey, Yàlla topp la, nga am sa li ngay am. Wasalaam.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Dinaa jéem a wax ñaari làkk yi, wolof ak pulaar. Am na ku laaj na wax anglais, mais dinaa ko wax thank you, parce que wax na ma you are welcome, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Ma wax ko mbaax, thank you very much, my friend. Masawu coono, di leen baalu àq, di leen toogloo fi depuis ngoon ba léegi, mais aussi maa ngi kontaan, maa ngi kontaan ci di leen gis. Balaa may sore ci wax nag, bàyyi leen ma nuyu ak gërëm ñoo xam ne ñoo fi toog tey. Yow yaay mujje. Voilà, soxna Maam Jaara, ñu ngi lay dalal ak jàmm. Moom nag dinaa liggéey ak moom bu tey passé, incha Allah.
Incha Allah.
Pour xool programme gouvernement yoo xam ne ñooy dimbali njaboot ñi, ñooy dimbali ñu sonn ñi ci wàllu jàng xale yi, ci wàllu social, ci wàllu santé. Donc dinañu toog xool ci yan anam lañu mën a indi dimbal ñooñu fii ci Yaraax.
Incha Allah rabbi, tàcc leen mu neex waay.
Merci. Monsieur le maire, vraiment def nga ma honneur, parce que mënoon nga wax en tant que conseiller du président, en tant que maire de la ville de Thilogne, nga gis ma benn yoon ñu woo la, nga bàyyi sa soxla ci dimanche, jour bi nga war a noppalee ko, ñëw pour toog ak ñun. Loolu yëg la. Gay sama tonton, moom mooy sama guide. Moom may wane yoon wi. Yóbbu seen doom bu amul 5 ans, ñu laaj leen ngeen fay, bu leen fay, jël leen turu médecin boobu ngeen indi ko.
D'accord.
Parce que du yoon. Bu loolu weesoo, moo indi couverture maladie universelle. Ñu bari comprendre ñu ko. Amul benn dëkk ci àdduna boo xamee ni faju dafa gratuit, da ngay faju doo fay, loolu amul. Ngeen fay tuuti chaque mois te bariwul ay te ku ci feebar ñu faj la. Mu nekk au lieu ngay fay ay 10 000, 120 000, 50 000, da ngay fay 3500 par mois. Te mën nga def benn analyse mu lay jël genre 50 000 nga waroon fay, mais doo ko fay parce que da nga am carte boobu.
Carte mutuelle boobu.
Carte mutuelle boobu. Mu nekk aussi ñu mag ñi, doyen yi, ñoom du ñu fay wala ñu wàññi leen. Gis nañu ay leader politique du ñu gën a Dakar, fii la ñu toog ci seen bureau, ci seen oto, ñii di wax ni Macky, nu mu tudd, oto Macky Sall gënu rafet sama oto. Yooyu demuñu fenn, xamuñu dara, xamuñu seeni problème. Jéem a nag di def ay marche, ñun ñoo leen war a jiit dindi si fi Macky Sall. Bu ñu nekkoon di def loolu, moom dafa sol dàllam dugg. Amul benn gox, cinq maisons bu fu duggul, 80 000 kilomètres, toogul guddi, toogul bëccëg, dugg na ci ay ndox, dugg na ci ay ñax pour gis Sénégalais yi, xeebul kenn. Loolu mooy yor programme am tey. Wax ji bare na, mais musul changer. Loolu moo tax du wax, parce que lu nekk ci xolam dafa dëgër foofu, kenn mënu ko ci dindi. Donc lu ñu def mooy renforcer ko, jàppale ko ci programme am jooju. Jàppale ko ci programme am jooju mooy jàppale suñu bopp. Président Macky Sall, lu mu yëkkati dafa diis. PSE dafa diis.
Mais lu mu ci mujjee def, gis nañu ko. Agriculture bi, nu mu ko transformé. Sine ak Saloum lañ doon wax, le bassin arachidier, gerte, gerte, gerte. Tey nekk na le bassin agricole.
Bravo.
Gerte bi mu ngi fa, maïs bi ñëw na, ceeb bi ñëw na. Te fii ba 2017, incha Allah, dootuñu dugal beneen ceeb importé ko ci biir Sénégal. En 2 ans, loolu exploit bu rëy la. Sans compter yeneen ak yeneen ak yeneen université yu bees yu muy tabax, ay yoon yu muy tabax, ay village yu muy dugal ay forage ak ay courant. Te lu ci gën a important, yéene ni benn jigéen dootul def liggéeyu doole. Xam nañu village yi, benn jigéen dootul def liggéeyu doole, rooti ndox ak li nu mu tudd gunde. Loolu day jeex ci Sénégal. Te commencé na fii tournée am semaine passée bi, ay machine agricole yu ndaw. Foofu tamit dafa wax jigéen ñi organiser leen. Organiser leen. Jigéen ñi yëpp organiser en groupement. Am seen président, seen trésorière, seen secrétaire général ak seen contrôleuse. Ñoom ñëpp ñu former leen ci gestion groupement, jox leen ay jardin ak matériel. Kenn dootul sonn ci Sénégal bu ñu ko jàppale. Donc ci loolu mooy liggéeyam, mooy xalaatam, mooy xarañam. Ñu teg ci nag ñu lu Yàlla def. Lu Yàlla def mooy indi pétrole ak gaz. Lan moo des léegi?
Bravo.
Garantir nañu croissance économique Sénégal. Def am nañu croissance 6,8 % 2014. 6,8, xaw ma 6,6 2015. Croissance boobu dañu ko am te gisuñu pétrole, gisuñu gaz. Ñu ngi jënd pétrole ci bitim réew indi ko, jënd gaz indi ko, courant bi cher, mais gouvernement bi mu ngi liggéey ba jox Sénégal économie bi benn croissance bu ñu mën a gis. Bu pétrole ak gaz ñëwee fekkee loolu, jàmm am na. Nañu bañ a déglu kenn koy wax waxu pétrole, parce que xamu ci dara. Pétrole bi commencé wul génn. Bu ñu la waxee ni nit lekk na xaalis loo xam ne ni amagul, da nga koy gëm. Pétrole bu ñëwagul, gaz bu ñëwagul, ñu ne la kii lekk la 600 milliards, kii lekk na nii, kii lekk na la, gisuñu ko, ñëwagul. Wax ji gudd na te guddi gi ci boppam commencé na dem, maa ngi jéggalu ci wax ji. Bandiraɓe, on jaaraama onon fof. Ngannde ko mi miñon, ko mi ɓiyon, ko mi banndi mon, ko mi sehil mon. Addi mi ɗo ko waddude e mon junngo e faandu, liggondirde e mon e wallude on. So Allah jaɓi kadi, sen teyi enen fof en ndenndi. Sen teyi enen fof en ndenndi, en mbaari sees. Men mbaɗ peeje no keɓirɗen ko heɓetee ko, sibu no woodi ko heɓetee ko. Rewɓe ɓe ndente, mbaɗe dente mon. So on mbaɗi dental mon gadanal, so on njooɗiima, min mami ittu mi wiya on départ nani puɗɗoroɗen.
Eyyo, on nani.
Jokkon golle. Sukaaɓe ɓe la même chose. Mballondiren, mballen président Macky Sall, liggoroɗen Sénégal, enen fof nanngen APR ɗon nden ɗum. Sibu APR ko enen jeyi ɗum, ko APR kadi jogori nawde président Macky Sall to yiɗi yaade to. Législative 2017, piyen ɓe haa ɓe mema leydi. Présidentielle 2019, piyen ɓe haa ɓe mema leydi. Leydi ndi yaara yeeso e dow jam e cellal. Ya barke Cheikh Omar Fouti Tall. On jaaraama.